Jigéen ñi def nañ formation bi ba pare, dimbali nañ leen ñu def ko ba pare. Léegi am na ñoo xamante ne nag seen loxo jotul seen ginnaaw. Nan ngeen pare pour ñoom ñu mën a continuer amal seen bopp?
Waaw, tey xam ngeen ne tey mouvement OSIS Omar Sow Yeumbeul Sud dafa nekk. Omar Sow nitu politique la, mais ku wax politique, politique de développement, du politique politicienne. Tey ci lañu du tey dañ ko commencé, benn processus la di former ay jigéen, di jàppale jigéen ñi néew ji doole. Gis ngeen OSIS ñu ngi ci mbënd bi, ñu ngi ci école sax ubbi nañ ko, di dimbali xale yi ñuy inscrire te Yàlla tax. Nous avons plus de 200 élèves yoo xam ne dañuy inscrire chaque année, may leen inscription te Yàlla tax. Te bu weesu la, aussi am nañu aussi benn masse salariale bu ëpp 3 millions. Tey ci école bi dañuy fay ay salaires yoo xam ne ay doomu Yëmbal lañ leen di fayee. Parce que tamit il faut que nit ñi xam tamit lu ñuy def. Est-ce que ñii politiciens lañu? Politicien boobu, parce que ñun on est on a on a nous sommes ay entrepreneurs lañu avant nekk ay politiciens. Jël ay doomu Yëmbal di leen xëyloo, ñiy xëy ci biir Yëmbal, ñi leen di fay ay salaire, ba ci balekat bi, ba ci gardien bi, ñëpp ay doomu Yëmbal lañu, doomu gox bi lañu, ba ci enseignant ñi fay jàngale, ba ci surveillant général bi, ba ci ñëpp. Parce que loolu ci développement lañ ko def. Tey nag ñi former jigéen ñi, parce que gis nañu tey jigéen ñi tey banlieue bi ñoo fi ëpp, te ñoom ñoo gën a sonn, ñoom ñoo yor kër yi. Parce que bu ñu xoolee, bu ñu waxee dëgg, góor ñi tey dañoo abandonné kër yi. Parce que nag ñun góor ñi dañoo xaw a ñàkk jom benn côté, na ma Yàlla ñan baal ma, parce que dañoo abandonné, non, dañoo abandonné kër yi. Parce que tey boo xëyee 5 heures du matin wala 4 heures du matin, jigéen ñi ngay daje teg ci oto yi, ba jigéen ñi ngay daje teg ci oto yi, ñuy dang-dangi. Boo foo dugg tey, taabal boo romb, jigéen ñi la. Ku ci nekk, jigéen ñi ñoo yor kër yi, nañu ko wax dëgg. Parce que nous avons un peu abandonné tey, parce que góor bu ci ñun, am nañu góor yu bëri dañuy yor jabar, bu ñu fayee ko, lu ñu njëkk xalaat dem tëddi ci kër coro ba lekk ba ñëw encore jigéen gi yor kër yi. Donc moo tax tey ñi jàppale jigéen ñi, former leen ci céréales, former leen ci jus, former leen ci ay formation yu am solo. Ci biir loolu am na ay góor aussi ñu defal leen ay permis de conduire, di leen jéem a aussi accompagner ci wàllu transport bi. Mais beneen bi ci gën a fa ut ay partenaires de développement yoo xam ne mel ni CRAT ñëw accompagner ci formation bi. Mais bu ñu paree, ñeneen non, ñii duñu leen bàyyi, mais amoon na ñeneen ñu ko defoon, mais ñii duñu leen bàyyi, ñii dañuy dem, ñun ñu doon ay garantie, parce que am nañu loo xamante tey mun na nekk garantie. Parce que nag dañuy liggéey di daan suñu doole. On a des entreprises, ça fait pratiquement plus de 20 ans ñi ngi liggéey. Man mi def naa 15 ans bitim réew doon liggéey. Donc ça veut dire am nañu tey assise boo xam ne tey képp koo xam ne yóbbu nañu la banque, mun nañ ñun mun nañ garantie pour ñu lebal la. Ci loolu gis nga ne FONGIP ñëw na fi tey, génnee lu mot 40 millions tey, lu jege 50 millions tey pour accompagner ko jigéen ñi, pour que ñu mën a demal seen bopp. Parce que nit ki bu ko neexee ci biir loolu mun na jaay cereem, bu ko neexee ci biir loolu mun na jaay fondeem, bu ko neexee ci biir loolu mun na jënd frigoom, jus yu muy defal mu koy jaay pour mun ko jaay ci koor gi. Ci loolu noonu ñu accompagner leen. Peut-être nag commande yi bu demee bëri Yëmbal, gis ngeen ne population bu am doole te kii Yëmbal koo fi gis tamit, nañ ko waxante dëgg, fii ku ci nekk yaa ngi naan couchant, parce que couchant mooy ñun ñoo xam nañ ko, balaa ngaa tëdd il faut nga naan fonde. Donc ça veut dire que fonde bi dox na fi. C'est vrai aussi, y a la précarité, il faut le dire aussi, dañu wax dëgg tamit, am na une pauvreté qui est là, qui est ancrée aujourd'hui dans la banlieue. C'est important de le dire. C'est vrai, je suis du côté de l'État, l'État est en train de faire des efforts, mais tamit am nañu fi bëri tamit seen loxo jotu seen ginnaaw tamit. Loolu c'est important ñu jël leen aussi, njaay mi mën a dox. Bu demee ba di dox ci biir Yëmbal, bu demee ba ci biir ñi mun ko génnee di ko yóbbu ci région yi, bu demee ba toy, bu demee ba toy, suñu objectif mooy tey jël ko yóbbu ko ci diaspora bi, ba ñoom tey ñu mun a dem bokk ci salon yi mag yooyu, mun a dem tey di jaay bitim réew, pour que jigéen ñi mun a mënal seen bopp. Loolu mooy suñu objectif. Parce que tamit gis ngeen tey contexte bi yombul. Gis ngeen ñi ngi wax dañuy toj, dañuy wax dañuy taal, mais fii benn pneu tàkk fii, dara tàkk fii. On a fait notre cérémonie, ñëpp wuyu si nañ, di sant jigéen yëpp, di sant waa Yëmbal yëpp, sant nañ Yàlla, sant góor ñëpp, ñëpp wuyu si nañ ci ñi def ko fi. Parce que nag fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, fii lañ defee suñu lépp. Peut-être Yàlla moo am ak ndimbalam rek moo ñu jagleel ñuy am loo xamante ne tey peut-être tane nañ ko ñeneen, mais du loo xamante ne suñu yaayee ko liggéey wala suñu bàyyee ko liggéey. Il faut être modeste dans ce cas là. Fii la ñu nekkoon ak ñoom, màggandoo ak ñoom, ñoo xamante ne suñu rôle mooy tey bu ñu Yàlla dénkee dara, ñu ñëw delloowaat ko nit ñi, jàppale leen ko. On fait que aider, on fait rien. Du laajuñu ko, soxlawuñ ko bokk APR, soxlawuñ ko bokk Benno Bokk Yaakaar, soxlawuñ kenn, laajuñu kenn sa carte d'identité. Lu ñu soxla mooy nga nekk doomu Yëmbal, tu te sens Yëmbal. Parce que nag politique, boo bëggee nit ñi topp la, fexeel nga mel nu baax ba nit ñi topp la. Loolu waral nag tey ñi bëri si ñoom tey ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñi bëri ñi loo ànd ak Macky Sall à travers ma personne, et c'est important. Parce que nit nag boo bëggee nit ñi fekk ci li nga doon, fexeel yow nga mel nu rafet, nga mel nu baax, ba nit ñi bu yàggee gis seen bopp. Parce que tamit ça aussi maa ngi lancé notre sama camarade de parti, ñu nekk modeste, amal njëriñ seen waa gox, amal njëriñ seen waa quartier. C'est important, parce que tamit Macky Sall tey amal tuñu, desalatuñu dara. Loolu c'est important. Donc tey loolu moo nekk suñu objectif. Te tamit di wax la situation du pays tey, c'est important. Gis ngeen tey ñi woote woon gatsa gatsa, tey ñu ngi massa massa, ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi. Donc je pense que tey état bu amatul mooy ñun ñëpp waruñu fee nekk. État doit rester fort. Loolu moo am mooy lan? Da ngay moo neexoon du wuy ji, wuy ji na. Moo newoon kenn du ko ne fii ngay jaar. État bu la nee fii ngay jaar, fii ngay jaar, amul wax. État du Macky Sall, du Amadou Ba, du keneen ak keneen. Donc tey fi ñu ko tracé foofu la jaar. Donc c'est important.
Di wax aussi tamit, loolu mooy importance bi tey ci réew mi, mooy Sonko moomul réew mi. Sonko won nañ ko tey ay militant am, amatul militant. Te tey maa ngi lancé un message tamit au ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, di ko féliciter bu baax, di ko féliciter ak la gendarmerie ci liggéey bu ñu def. Mooy aussi tamit gis nañ ñi ay bandi lañ, ñuy ay saay-saay lañ, parce que lu ñu xam mooy toj ak système de guérilla bi. Donc Pastef dañu ko war a dissoudre. Pastef n'a plus sa raison d'être. Ils ont assez montré que tey lu ñuy wax tey ci parti politique yëpp, ni nga ko war, ni nga war a toogee yëpp, ñoom seen toogin rafetul. Mooy lan? Parti boo xam ne dañuy ut alal ci alal ci anam bu leerul, loolu c'est important. Financement de parti, xam ngeen ne des financements occultes, c'est important. Loolu preuve la boo xam ne war nañu mën a dissoudre Pastef. Leneen li mooy tey gis nañu tey seen saaga yi, gis nañu seen menaces yi, gis nañu tey aussi tamit seen système guérilla bu ñu teg bi, mooy guérilla urbaine bi, taal fii pono, taal fii Auchan, taal fii, yooyu yëpp je pense que tey war nañ ko mën a jël tey dissoudre Pastef bi. Leneen li mooy Ousmane Sonko mu ngi ci lal hôpital bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wër. Mais comme moo woote woon gas gas ba mujj marsa marsa, je pense que tey bu dee woon tamit yaayam dina juraat. Peut-être bu amul chance yaayam juraat, mooy yaayam dafa ménopause. Xam naa ne amul chance parce que moo ko waxoon, comme moo ne woon ku dee sa yaay juraat. Moom nag xam naa ne yaayam du juraat parce que yaayam ménopause na. Mais nag en tout cas nag di remercier waa bi bu baax, di remercier waa GIGN, di ne nit da ngay am yar, am teggin. Boo amul yar, amul teggin, ñu tegal la ci yoon. Parce que gis nañ ko tey, xamoon na lii di ko jig, parce que mënoo dem Touba, dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu sell, nga ñëw yàqati ko, musut am. Xamoon na ne sëñ Touba du ko bàyyi nii, gisagul dara.
Eyyi, joni e pulaar tan.